Convocation bi.
Dangay wax ak gars yi seen kóol.
Damay gërëm ñi nga xamante ne rek bàyyi nañ seen temps, bàyyi seen lépp, ñëw depuis ci suba ba tey, depuis 9 heures ñu ngi fi taxaw. C'était pas évident nag. Loolu nag dañ ci sant Yàlla, nga xam ne lépp luñ doon def ba tax nit ñi bàyyi seen yitte ñëw taxawuñu, incha Allah dinañ ci gën a taxaw, dinañ ci gën a góorgóorlu. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, di massawu aussi, di massawu sama yaay bi nga xamante ni moom nekkul woon Dakar, mais bu mu yëgee mbir mi dafa dagg paas. Man fajar laa ko gis, nga xam ne moom guddi gi la topp ñëw. Loolu maa ngi ko ci massawu bu baax. Di wax ne nag maître Ngagne Demba Touré, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, parce que avocat bi ma assisté moom moom ko jëlal.
Macha Allah.
Mooy ki ma assisté sax, maître Ngagne Demba Touré moom ko jël. Ñoom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, taxawaay gis naa ko rafet na, ak député yi ma woowoon, ministre, DG yi ma woowoon, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di xam ne nag parfois nga nekk ci situation rek nga xam kanay kan ak kan kii lan la man pour yow, balaa nga xam pour nga nekk ci situation. Di wax ne nag nature convocation bi du lenn lu dul couple Mamadou Gueye ak Aïda Ndiaye ñoo ma porté plainte. Ñoom ñoo ma porté plainte. Bari na nit ñi doon xalaat lan laa déedéet, lii la. Parce que nag man Yàlla daf maa natt ci benn affaire, mooy le président Ousmane Sonko. Képp ku ko bëggul, bëgguma la, te képp ku ko xeex, dinaa la xeex ba nga xam ne xeex naa la. Lii moo ma indil plainte bi. Te nag damay wax ñu dégg ko, je veux le dire à qui veut l'entendre, les choses viennent de commencer.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki patriote yëpp, maa leen di béggate, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm. 2 jours yëpp génn ma xaw a jàpp, mais maa leen di ziara bu baax. Rupture totale nag am na ci réew mi. Képp ku naan rupture amul, da ngaa xamul li xew, parce que buñ mënee dem ba ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Macky Sall yàq réew mi, ñoom ñëpp ñu mën a taxawaat fii ci réew mi di am audience ne dañuy plainte waat nit muy yaayu Fatima, dem di ko yendal ci tribunal ak fu mu ci mën a doon ba ngoon jot, nga xam ne rupture totale am na. Waaye nag patriote yi, ni ngeen génne en masse soutenir ko sunu sista boobu, bu leen ko bàyyi, ndax li leer ba leer mooy vision 2050 bi dafa sori. Te kulunaa yi nga xam ne danañ xataraayu di plainte, bu ñu mënee plainte président de la République danañ ko def. Ñu ngi fi ba léegi bàyyeeguñu, ñu ngi leen di kontaane. Ñàkk a doon patriote dafa wóorul, ndax patriote mooy ko bëgg sa réew ba pare di ko dund. Te gis nañ ñi ngeen bëgg réew mi di ko dund, yéen seen su patriote bépp, muy maire yi, yaay yi nekk Europe ak ñi nekk fépp. Gis nañ rek ni ngeen di jàppe ci combat bi, te jàpp ci combat bi yëpp kenn xalaatu ci 100 francs bu ñu la jox, ah, di dund patriotisme rek lii dong la. Parce que bu doon kulunaa yi ndajo bu ñu dajaloo xaalis leen fa bàyyi, ah, buñ dóoree benn lacrymogène ñoom ñëpp ñu daw, kenn ku nekk la nga fa rokus ñëw nga foo ko lekk ji. Mais patriote moo wóor, te Yàlla suñu borom defal ñu ñuy bëgg suñu réew ba keroog ñuy dem bar sàq. Procès bii nga xam ne daal mooy parti bi nga xam ne mooy Pastef andi procès bi, Yàlla nañu suñu borom suñu fekke ak suñu tal ak buñ ko fekkewul yépp, ñi ko fekke nañ koy défendre, di dund patriotisme ngir projet bi aboutir, incha Allah rabbi. Te ña nga ca bu baax a baax. Yàlla defal leen jàmm. En tout cas patriote ya fa teew yépp ak ña fa teewul, kontaan nañ leen, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ teew te mënuñu ko, comme ku mel ni man, parce que xaw nañ sori, mais ñi ngi dund patriotisme te ñi ngi défendre suñu kéem kàttan parti bi ak képp ku takk ci parti bi moom ci kàttan suñu borom foo nekk rek naan la défendre ba ko Yàlla dogalee. Yàlla defal ñu jàmm. Lii nag dañuy gën a wan yoon ba pare di ñu gën a xamal ne vision 2050 bi sori na te lii xew dafa war a bari. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla aar ñu, Yàlla yër ñu. Noonu dong la doxal rek ci kàttan suñu borom dana baax.
Salaamaaleykum. Waa ma ne yaa Fatima mii, dama seetaan léegi tribunal bi ba nag démb ba tey yëg naa problème bi de. Démb ba tey nag maa ngi laajte, bëgguma ci woon def vidéo parce que xaw ma lan moo xew ak ku ko convoqué, parce que maa ngi ciy dégg turu keneen naan moo toogoon ca émission ba te moo defoon nii. Ma doon dégluwaat parce que man ba may moytu di def erreur. Yaa Fatima mii, ki ko convoqué kooku, tur bi gis xamu leen turam wala ngeen gis photo mag yooyu. Dégg naa APR la toog nekkoon, ñu teg ko fii ñaf ndayam. Waaw, day mën a convoqué rek, day mën a convoqué bay convoqué yaa Fatima mii jàmbaaru Pastef gii. Ah, yéen ñiy joxe convocation yi, war ngeen a xool li ngeen di def de. Am nga ñoo leen convoqué, ñi nga xam ne chaque jour ñu taf président Ousmane Sonko, saaga ko, ñooñu ngeen war a convoqué, noq leen ci kaso. Waaye 1 2 3 rek, ah, ngeen jàpp koo xam ne Pastef la bokk di ko convoqué, di ko fa yendoo suba ngoon. Merci. Gis naa fa ñoom Maam Thierno, gis naa fa ñoom borom daal, gis naa fa daal ñëpp, gis naa leen fa. Patriote yi, yéen ay jàmbaar ngeen, macha Allah. Kenn ku ci woo rek ñëpp jóg taxaw. Xam naa préparé à tout moment mën nañ ma woo, mais mbaa di ngeen ma xàmme buñ ma wooyee nu may def ba ngeen yëg ko. Man maa fi dàq tafaate de, man de chaque jour moom man ma ku laal Ousmane moom ma taf la. Xam naa à tout moment mën nañ maa woo, mais bu leen toogee 2 fan, 3 fan gisu leen ma rek, ah.
Taal leen live, taal leen live, laajte fan la Mama Bëgg Fallou nekk, fan la, parce que lii ma gis jëmul kër. 1, 2, 3, ñuy convoqué nit ñi ba kañ? Convoqué nit ñi ba kañ? Foofu leen toogee 3 fan gisu leen ma rek, defuma vidéo. Taal leen live yi, ana Mama Bëgg Fallou, ana Mama Bëgg Fallou, ba xam fu ma ne balaa ñu maa dugal ci ruq te doo leen ma gis. Parce que lii jaaxal na kii, lan la def bañ koy convoqué? Ki ko convoqué nag, génn leen photo ñu àndandoo ñun ñëpp téegal ndayam ci mu xam ne buy convoqué ñëpp lay convoqué. Ñoomi xaj yow doxala ba kenn.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Yaay Fatima, di la masaw coono, di masawu coono sa yaay mi nga xamante ne moo jógee ba dëkk ba ñëw pour assister la, di masawu coono patriote yëpp yi nga xamante ne ñoo la gunge woon ci nu mu tudd commissariat. Di wax ne ñun ñu ngi fii ni bitim réew, mais suñu xel yëpp mu ngi ci yow. May wax ne nag kuy dóor ku dangay ñeme encaissé, te dama bëgg a wax ne ñii couple Kuluna bi nañu yem, ñu réglé. Duñ fi nekk bu dëkk bi di tàkk, kenn gisu leen, kenn dëggu leen, ñu nekk ci seen yëfi maa tey, seen yëfi maa yaama neex, nekk ci lu leen neex. Ba tey ay nit ñuy réglé jël réew mi, ngeen ñëw di topp suñuy nit, ñëw di uti place, di sonal suñuy nit yi nga xamante ne bu xeex bi di métti ñoo fi nekkoon di xeex. Bu ñuy xeex ñun kenn gisu leen. Dama ne réglé leen. Combat bi nag du combat seulement yaay Fatima, suñu combat la ñun ñëpp. Ndax ñun patriotes yi lan lañ ñu xamal mooy dañu solidaire. Ñun duñu seulement ay àndandoor, ñun ay frère ak sœur lañu, te ñun dañuy gore gore ba dee. Yéen nag, comme que yéen gorew leen, da ngeen lekk-lekk ba suur, naan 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 ba màndi, waaye ngeen ne loolu yëpp doyul, foog ngeen ñëwaat nit kin bi ci ñu fi nekk. Dama ne loolu du fi amee fii, wundu du fi naanee ñeex. Mënu leen ñëw bëgg ñu ëpp làmmiñ wala bëgg ñu ëpp doole ci dëkk bi. Loolu démb la woon, waaye tey boo leen foogee ni yéen a ëpp doole yaay Fatima ci dëkk bi ba tey, yéen a ngi nax seen bopp. Li ngeen bëgg bëgg nañ ko, li ngeen bañ bañ nañ ko. Xam nga lan la? Lu ëpp tuuru, maslaa bi sax dafa doy laa wax. Yéen lan mooy seen problème? Lan la fi yaay Fatima wax lu bon wala lu mu fi wax lu yées? Bëgg Ousmane Sonko kañ nattu am la, muy sama nattu, muy nattu keneen. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la. Ku mu naxari nga toxu génn Sénégal. Dëggu leen ma de, du fekkee ne loolu mooy dagg seen xol yi, kon de seen xol yi nëbbu jub bajak, seen xol yi dina bineegar, wala ngeen dem jëli xoolal gazu bugaan bee, ngeen wax bugaan mu abal leen gazam bi, ngeen teg ko seen xol yi mu buguj buguj. Yéen lan la? Xam leen nag lu ñu leen waxul, dégg ñi ñuy sa weeru koor la ñu nekk. Comme que yéen moom ay nitu fig na ngeen, yéen saytaan yi ngeen di jaamu. May leen ñu suñu jàmm. Boo leen ñu bëggul may suñu jàmm nag, ñu jàkkaarloo ko yéen, defalante ko ba mu saf. Nit ñi dañu sonn instant yi, dëkk bi mu ngi métti, ñu ngi xool naka la ñuy def pour sauver situation dëkk bi, ngeen ñëw di ñu emmerder. Lii ba kañ ah?
Asalaamaaleykum patriotes yi, jaar naa tout le monde, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yi ak diaspora bi, di féliciter ñi demoon ci convocation bu Yaa Faty Diagne bi yépp. Patriotes yi, taxawaay bi rafet na, parce que nag union fait la force. Seetaanu leen ko benn yoon, yéen ñi fa demoon. Man nag yaa Fatima, yaayu Fatima, xaw moo ko personnellement quoi. Benn yoon laa ko mas a gisee jaxran, mooy match bi Khoureychi Thiam woote woon Liberté 5. Jour boobu laa ko mas a gis, boobu laa ko mujjee gis. Mais ku ko xam, mën naa ni à part ay mbokkam ak ay jigéen ñaaleem yi ko xamoon bu njëkk, ku ko xam ci défendre Pastef nga ko xamee. Waaw, ba muy défendre Pastef, wax dëgg Yàlla, Pastef jafe woon naa défendre. Nga koy gis mu génn ci plateau yi, maanaam plateau yi sax, mu génn ci internet bi, jël position di défendre Pastef. Mën naa ni ginnaaw ay jigéen ñaaleem, ku ko xam rek ci défendre Pastef nga ko xamee. Kon buñ demee ba convoqué ko, ku ne xam na ni rupture am na. Man nag looloo ma gën a neex ci convocation bi. Man li ma gën a neex ci convocation bi mooy liy wane ni rek rupture am na quoi. Parce que jamono Macky Sall, képp ku doon wuyoo APR ba ñëpp ràññee la ci, doon la ñemee convoqué, wala même buñ la convoqué soo dem doo wuy ji.
Si juge bi bu jotee ci convocation bi, sans suite la koy classé, wala ñu ni la jërul nga koy convoqué, parce que boo ko convoqué du mujj fenn. Yaa Fatima, ku ne xam na ni Pastef la bokk, ku nekk xam na ni yàgg naa xeex ci projet bi, kon am na lu mu tekki ci Pastef. Nee na benn couple ñoo ko convoqué. Su ko benn couple convoqué, ñu woo ko mu ñëw wuy si, kon ça veut dire que changement am na. Man looloo mu ci gën a neex, li wane ni changement am na quoi. Waaw, parce que bu changement amul woon, duñ ko ñemee convoqué, wala même buñ ko convoqué du wuy ji. Fii jamono Macky Sall da nga daan gis ku taxaw ni la man APR laa bokk, boo ma convoqué du mujj fenn, wala boo ma convoqué sax ma tëj la. Waaw, kon lii day wane ni rupture moom am na. Voilà, justice bi xàmmeewul ko bokk Pastef, xàmmeewul ko bokk APR, lépp ci yoon la koy teg. Booy xool sax li waa APR ñi défendre APR, maanaam li waa Pastef di daj ci justice bi sax, booy xool li défendre waa APR dajuñu ko, ndax ñi défendre waa APR ñaare kuñ ci jàpp franc grade di leen day yóbbu, te ñiy défendre waa Pastef ñu ci bari da ngay dégg ñu leen di convoqué wala ñu leen di arrêté sax. Deux poids deux mesures nag bu mu am, maanaam bëgg a jub jubal jubbanti wala bëgg a wane ni léegi justice bi rupture am na bay def deux poids deux mesures moom, bu ngeen ko defee rek saytaane dina leen dugg quoi. Waaw, yaa Fatou, ñu ngi lay féliciter di la encourager. Franchement man xawma la, mais naw naa la quoi, naw naa la parce que dama lay seetaan, mais musuma laa dégg nga déborder wax ba wax loo wër ta wax. Tout le temps li ngay wax di nga ko calculer ba ku la ci woowoon it mënu la cee dugal. Waaw, comme que nag gars yi sax dégg naa ñu naan ay kuluna ñoo la convoqué, ñoo xam ne ay kuluna lan. Jamono moo neex rek, bu nee ba ay kuluna di am sañ-sañ yu di convoqué koo xam ne dafa xeex ci projet bi, kon rupture am na. Man rupture bi moo ma ci gën a ñor. Waaw, di la encourager, di la féliciter, yaayi Fatima.
Salaam sama mbokku patriote yi. Temps yi de gis naa waa APR di leen dugal ci benn piège, di dagg yenn vidéo certains patriotes yi bi ñuy wax naan gars yi ñoo doon ñu financé ñuy takk ñuy taal dëkk bi. Gars yi ñoo tey, ñun ñoo doon baare tali bi, ñoo tey, ñun ñoo doon taal Auchan yi, ñoo tey, ñun ñoo doon taal yenn kii yu APR yi, ñoo tey. Dañuy assumer suñuy responsabilité parce que xam nga lan moo tax? Parce que danoo jàkkaarloo woon ak président boo xam ne sanguinaire la, président boo xamante ni amul xol, jël suñuy force de l'ordre, jël ay nervi dugal leen ci armée bi di ñu rey. Ku takk bracelet la ñu jàpp la, ku ñu soupçonné jàpp la, dugal la ci kaso bi di la torturer. Amuñu woon beneen moyen bu dul fayu, te bu démb doon tey dañ koy defaat. Loolu du xas de. APR Pastef nekk leen ay nit, bu leen nangu APR di leen dugal ci couloir de la mort boobu. Assumer leen seen responsabilité, ñoo tey. Te bu Macky Sall defoon la mu defaatoon démb, ñu defaat lu raw loolu. Gis nga affaire bi c'est simple. Bu mu nekk benn sujet tabou wala ñuy xalaat ne bu ñu waxee loolu rek day salteel projet bi wala. Dama ne la jàkkaarloog président boo xamante ne amul xol, dëmm la, vampire la, di rey suñuy ndaw, di rey suñuy rakk. Sa waay amuñu beneen moyen bu dul loolu, te bu ñu amoon leneen lu ko ëpp dañ koy def. Nga recruter say nervi taxaw si tali bi, jàpp jël ay yat di dóor booy ah maa bëggoon ñu jekku leen, dinañ leen def lu gën a pire. Loolu du tabu, loolu ndam la. Bu dul dara sax rapport Cour des comptes yi rek war na tax ne ñun liñ doon xeex lu légitime la. War na tax ñu xam ne ñi dee ci xeex bi, wallahi azim, Yàlla àjjana la leen jëmale, parce que liñ doon xeex lu légitime la. Tey rapport yi wane na ko, tey dëkk bi ni mu mel wane na ko, tey sàcc gi nga xamante ni génne nañ ko tey tax na ñun liñ doon xeex Yàlla ñun la àndaloon. Te bu démb doon tey tu amoon yeneen moyen ñu jàkkaarloo Macky def ko lu gën a metti liñ ko defoon. Kon nag loolu du tabu de. Gàcce ngaalaama pastefien yi, gàcce ngaalaama boo yi doon wàcc au front, gàcce ngaalaama xale yu ndaw yi nga xam ay 15 ans lañu am.
Ke dem leen uyu ji, on est fier, ñun kontaan nañ ci yow yaay Fatima, dem leen ngeen wuyu ji. Waaw, justice bi new fi pour Pastef, new pour APR. Nii la jigéen da ngay diiñ, am fulla, am fayda. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Kon ka libéré nañ la, loolu rek la. Ku laal Ousmane Sonko dalal ci kawam ak ku mën a doon. Mënuñoo yàq réew mi ba pare nekk fi di def yëfi reewaande ci réew.